Asalaamualeykum. Togg Ndar, togg yaa Issa moo leen di nuyu, di leen sant, di leen ziyaar bu baax a baax, di leen indil nag tey jii pastel au thon. Pastel au thon laa indi tey, pastel bu neex, bu croustillant, bu yomb, neex a defar, macha Allah. Amul benn frais, booy seet frais yi dara bariwu ci. Waaw, léegi nag ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim. Ma présenté leen ingrédients yi. Waaw, pour defal pastel bi dinaa soxla 1 kilo farine, dinaa soxla pour sauce bi soble. Man sauce bu am soble laa bëgg. Sauce bi dina am soble, dina am poivron vert, jaune, rouge, dina am oignon vert, persil chinois, dina am deux ñaari kuddu tamaate, dina am ñaari kuddu tamaate, dina am ndox boo xam ne dama ko baxal ba mu bax, def ko noonu. Lu tolloog 300 grammes millilitre la, 300 millilitres d'eau moom lay tollool. Da ngay jël verre bu mag rek, nga def ci ndox bu tàng, baxal ko ba mu bax, nga sotti ko ci. Waaw, léegi lii dinaa soxla kii la xorom, xorom bu mokk, poobar. Kii dama fi dese woon persil sèche bi ma jëndoon, sec bi, persil sec. Dinaa soxla kii bi poudre d'ail, dinaa soxla laurier, dinaa soxla benn 1 litre d'huile raffinée bu set bi, bu leer bi, boobu dinaa ko soxla. Léegi nag ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim. Bonjour chers abonnés. Aujourd'hui, je vais vous préparer des pastels au thon savoureux, croustillants, faciles à préparer et pas cher du tout. Pour la pâte, j'ai besoin d'1 kilo de farine, d'1 kilo de farine avec 4 cuillerées d'huile, 4 cuillerées d'huile. Pour la sauce, j'ai besoin des oignons, poivron vert, jaune, rouge, oignon vert, persil chinois et un peu de poivre, de persil sec, de poudre d'ail, de laurier et 2 cuillères à soupe de tomates concentrée, du sel. Et pour la pâte, j'ai besoin de 300 millilitres d'eau chaude, 300 millilitres d'eau chaude et une boîte de thon, équivalent à 300 grammes de thon. Maintenant, on va commencer la préparation. Waaw, léegi nag damay wàññi fii lu tolloog lii. Waaw, pour dër bi. Waaw, foog nga soxla farine bu doy pour dër bi. Waaw, léegi ma daal di ci def kii bi, dëwlin bi. Dëwlin bi li ñuy njëkk def, waaw, 4 wala 5 cuillères à soupe d'huile. J'ai diminué un peu de farine pour la pâte. Maintenant, je vais faire 1, 2, 3, 4. Waaw, 4 cuillerées à soupe bu huile. Waaw, def naa ci 4 kuddu dëwlin. Waaw, pour pâte bi loolu laay njëkkee, 4 kuddu dëwlin laay njëkkee, daal di ko mélanger, mélanger ko nii mu mélanger, daal di ci def benn kuddu suukar, benn kuddu suukar, un cuillère à café de sucre, un demi cuillère à café de sel. Waaw, ak genn wàllu cuillère à café de sel. Waaw, genn wàllu kuddu bu ndaw bu xorom. Waaw, ak dëwlin. Dëwlin bi dinaa ko yokk, dëwlin 4 cuillères. Donc ma sotti ci desit bi muy 5 cuillères à soupe d'huile. Waaw, daal di ko mélanger nii. Mélanger ko, benn kuddu bu ndaw suukar, genn wàllu kuddu bu ndaw xorom, 5 kuddu dëwlin, nga daal di mélanger. 5 cuillères à soupe D'huile, un cuillère à café de sucre, un demi-cuillère à café de sel et bien mélanger. C'est bon comme ça. Maintenant, je vais ajouter l'eau. Bi da ngay def ndox bu tàng jër, gis nga ni muy saxaaree, ndox bi dafa war a bax bu tàng jër, nga teg ko daal di mélanger. Dafa war a bax, ndox mi na bax bien chaud. Léegi nag ngay mélanger nii. Mélanger. Léegi dama siy def benn kaasu ataaya ndox bu ndoxum robinet bii rek, eau froide, benn kaasu ataaya ndoxum robinet boobu tàngaluma ko, dangay mélanger. Waaw, léegi nag def naa sedd na tuuti, dinaa mën dugal loxo bi mélanger pâte bi ba mu maase. Pâte bi day tàng jër, fi mu ne pâte baa ngi tàng jër. Gis nga pâte bi nii la war a mel. Gis nga boo koy soog a defar danga naan lii du ko tooyal, waaye booy ndox bu tàng bi moo tax, ndox bu tàng bi daf koy tooyal ak dëwlin bi ba nga xam ne pâte bi dafay rafet. Gis nga pâte bi ni mu mel, macha Allah. Gis nga pâte bi ni mu mel. Léegi nag fii tamit boo paree fii nii da ngay jël sa pâte bi, ci toile lañ koy def. Da ngay jënd sa rouleau film yi, boo ko amul nga jël mbuus yu jaune yi, dina ko mën nga dugal ko ci biiram, parce que ngelaw bi da koy wowal te warul wow, pâte bi warul wow. Waaw, dama koy génnee fii daal di ko def nii. Gis nga pâte bi danga koy laxas nii, wàcc ko fii 2 heures de temps, koy laxas nii. Soo amul rouleau film bi, nga jël sa mbuus dugal ko ci biir, laxas ko ba mu baax nii, laxas ko nii ba mu baax, nga denc ko fii 2 heures de temps, nga denc ko ba ci kanam ñu dem defari sauce bi. Waaw, léegi nag ñu togg sauce thon bi. Waaw, man nag dama ci bëgg soble bu bari. On va préparer la sauce. J'ai mis beaucoup d'oignons. Si vous voulez, vous pouvez mettre un peu d'oignon. Mais moi, je veux beaucoup d'oignons pour la sauce. Ma ciy def soble bu doy, moo koy neexal. Boo ko daggee noonu gis, boo koy lekk gis ci ay soble yuy génn di la xool. Ñu def ci tuuti kaani, un peu de piment vert. J'ai haché 3 piments verts. Là, je vais mettre un peu de sel. Léegi ma def ci xorom. Waaw, léegi gis nga soble bi baax na ni, mën naa def tamaate bi. Waaw, tamaate bi nag dama ciy def ndox bu bari man, ndax bëgguma mu xëm. Mu ko xooyal ci ndox bu bari, bëgguma mu xëm.
Waaw, léegi gis nga baax na ni ma siy def te yii moom duma ko dëbb tey, nii laa ko siy def comme ça ñu koy sentir ci pastel bi. Maintenant, j'ai mis les 2 cuillères à soupe de tomate, j'ai ajouté les poivrons, persil chinois, oignons verts hachés. Je vais augmenter un peu d'eau. Ma daal di yokk tuuti ndox. Maa di ko bàyyi nii tuuti. Waaw, ma yokkaat tuuti ndox comme ça kii bi ñor. Ay, baax na ni, ma bàyyi mu baax tuuti, ma daal ci def thon bi. Ma def si tuuti poobar. Je vais mettre un peu de poivre. Un peu de persil sec, persil sec. Ak ail, poudre d'ail. Waaw, ma def ci laaj bu mokk bi la, mooy laaj poudre d'ail bi nekk ci kii yi rek, sachet yi wala kii yi. Mais boo persil bi moom daf fi desoon rek, boo kiiwul da nga ciy defaale persil bu tooy bi, nga haché ko ak nii sànni ko si, boobu tam day neex ba dee. Persil bi daf fi desoon rek moo tax ma def ko si. Léegi ma def si tuuti vinaigre, waaw, tuuti rek, daal di ci def nag thon bi. Waaw, parce que sauce bi warul wow, dafa war a tooy tuuti. Waaw, warul wow, warul tooy ba mu ëpp, mais warul wow daal. Waaw, sauce bu nooy la war a doon, boo xam ne mooy nekk ci biir. Waaw, def ci potu thon bi yépp, daal di ko bàyyi mu baax tuuti, daal di fay. Waaw, léegi baax na ni, baax na ni, mën naa ko yekk ni. Nii la war a mel thon bi, soosu thon bi nii la war a mel. Baax na, léegi dama koy fay, daal di ko yekk ci bool bi. Léegi gis nga dindi naa ko, gis nga ni mu nooyee. Dindi naa toile bi ma ci defoon, dindi naa ko. Gis nga ni mu nooyee, neex, day neex a dër. Gis nga day neex a dër, macha Allah. Léegi nag boo paree da ngay def nii, ñu commencé dër bi nag, daal di defar fa, defar kii bi, pastel bi. Waaw, léegi nag damay dagg li ma soxla. Waaw, léegi su ma paree damay jëlaat toile bi, toile bi lay jëlaat laxas ci nii. Waaw, daal di ko teg nii. Toujours da ngay laxas pour bañ sa pat wow la, booy dër day nooy. Waaw, boo ko bàyyee noonu day wow. Léegi nag ñu commencé dër bi. Bismillah. Nga pat bi nu mu nooyee. Ni ma ko tàllalee, tàllal naa ko ba mu tàlli ñaret. Fataay bi nii lay mel, dafa war a oyof. Waaw, fataay bi dangay tàllal bu baax, léger comme ça. Maintenant, on va commencer à couper. Waaw, def ko nii et envelopper ici. Faut bien envelopper. Maintenant, on va commencer à mettre une farce.
Gis nga kii, def naa farce bi ba pare. Léegi damay tëj sa baaraam bi ngay teg fii rek, daal di def ni donc. Ni gis nga mi ngi ni. Baaraam bi ngay teg ci digg bi rek. Daal di ko tëj. Donc tey pastel yu ndaw laa def tak bi yoon. Waaw, léegi ma defaat tuuti farce de day teg ci digg bi bu baax, daal di def ni. Rek la ma ngoog. Léegi noonu laa koy continuer ba fataay yi jeex takk. Dëraat. Ah. La neexee tamit nga jël sa plate, nga def ko ba mu tàllal ko ak sa loxo ba mu oyof. Waaye nii man moo gën a gaaw ci man te mooy gën a rafet bu paree. Nga léegi nga ni mu oyofee, na oyof nii rek, léger comme ça, fin, léger et fin. Maintenant je vais commencer à couper. Léegi damay defaat thon bi, daal di tëj, daal di dëraat. Waaw, léegi gis nga waaw, léegi nag mokk na xanaa, léegi mokk na. Noonu lañ koy tëjee ba mu jeex yépp. Desit bi lii moo des, toujours danga koy laxas, il faut bien envelopper. Waaw, léegi nga li mu saat lii ba mu mel nii, daal di ko teg fii.
Comme ça du wow, pat bi day nooy. Soo koy dëb, soo koy dër, dafay nooy. Gis nga, waaw, day nooy. Waaw, léegi gis nga, tëj rek moo des, jeex na. Léegi ci moo ci desoon, damay tëj, ñu daal di yeggali. Gis nga fataaya baa ngi noonu, macha Allah, yépp a ngi nii. Waaw, léegi damay tëj rek, ñu daal di dem saafi. Nga toujours boo koy tëj, dee ko tëj ci guddaay bi boo bëggee am pastel yu rafet. Boo koy tëj, danga koy tëj nii ci guddaay bi. Ci guddaay bi mooy nii, mooy tax pastel bi gudd. Waaw, léegi gis nga defar nañu fataay bi ba pare, macha Allah. Léegi dañuy lakk rek, lakk rek moo des, macha Allah. Ñépp pare na, ñuy lakk rek. Ñu daal di saaf fataay kii bi, pastel bi, wàññi ko fa du. Waaw, nga xaar tuuti, nga xaar tuuti, daal di mu doore, ma daal di tourner. Waaw, léegi gis ngeen fata kii yi, pastel bi moom nag dafay gaaw a ñor, moo tax dangay teel a génne, day gaaw a ñor, macha Allah, day ñor xom, lakk bu rafet. Waaw, léegi gis nga maa ngi lakk de, maa ngi lakk ba tey, macha Allah. Ci des bareetul. Waaw, tuuti mu doore ma seppi, mu gën a doore ma seppi, macha Allah. Pastel baa ngoog, te def ci boole nag nooy nooy nepp ci biir, booy dagg muy pat bu oyof la, sooy sex muy seey sa gémmiñ, ndax pat bi dañ ko tàllal ba mu oyof. Waaw, léegi nag fataay bi pare na, macha Allah. Di ko bokk ak ñépp, di ko may abonné yépp ak ñi nga xam ne daal togg Yaa Issa neex na leen, maa ngi leen koy may ñoom ñépp, di ko bokk ak abonné yépp nag. Di leen wan nag benn démonstration, ñu xool ba xam liñ doon defar, ndax li ñu waxoon noonu la, croustillant, nooy nepp. Gis nga affaire bi mi ngi nii, oyof toy ci biir a ngi oyof toy, amul lenn loo xam ne ni lu diis la, booy teg sa làmmiñ muy dem, neex na, essayé leen ko, macha Allah.